بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Tey gi nag ñu amal jotaay boo xam ne li sabab bi lenn rek la, mu bokk ci liggéey yi nga xam ne Touba ci kanam dañ koy defal Serigne Touba ci dëkk bi, te bi ci gën a ràññee ko di liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan. Tey jii nag jotaay bi bokk ci liggéey yooyu nga xam ne Touba ci kanam dañ ko doon liggéeyal Serigne bi ci alxuraan, woote ci jotaay boo xam ne dañ ci mottali ab liggéey bu ñu tàmbali woon diggante daaw ak ren. La ci jiitu aju ci daara alxuraan yi nga xam ne moom lañ doon tabax ci dëkk bi, te muy ab lim bu takk boo xam ne bokk yi dinañ ci ñëw léegi. Ñaareel bi di dawra takwiniya boo xam ne centre formation bu ñu taxawaloon la ngir former ci ay sëriñ daara yi nga xam ne ñooy nekk ci daara yooyu di jàngale alxuraan, ngir nuñ mën a gën a mën a jonjog liggéey bi mu mën a ñoŋ bañ mën a am liñ bëgg te jenn lor di ci am, daray xarar di ci dugg. Loolu nag moo tax jotaay bi tey ñu fas yéene jàllale lu aju ci xafla boobu nga xam ne moom la ñuy def ngir jagleel ko sëriñ daara yooyu ñu doon former ak it lu aju ci daara yooyu ñu doon liggéey.
Touba ca kanam dafa am liggéey bu am solo boo xam ne doon na ko taxawal ci diirub fan yi ñu weesu. Liggéey boobu di jëmoon ci alxuraanul karim ak daara yi ak ñooñ alxuraan. La ca jiitu mooy lu mat 70 daara yoo xam ne Touba ca kanam defal na leen ay liggéey yu am solo, ñii mu defal leen ay wanag, ñii mu defal leen ay mbaar, ñii mu defal leen yeneen yu mel noonu. Waaye yemut ci loolu, mu jàppoon ab lël doon ci ànd ak commission culturelle bi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp luy thaqaafa ak ilmiya ci Touba ci kanam. Lu mat 2 weer daal daanaka yoo xam ne doon na former lu toll ci 100 jàngalekat alxuraan ak 40 jàngalekat alxuraan yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom bu dul borom daara itam ma ngay xëy ci alxuraan di ko jàngale. Ñu leen doon former ci ñeenti matières yu am solo yoo xam ne dafa am rapport lool, dafa am relation bu dëgër ak njàngalem alxuraanul karim. Lël boobu tàmbali woon nañ ko depuis le 5 août bii weesu, wan mu war a jeex le 25 bii di ñëw incha allah septembre. Ginnaaw ba mu jeexee nag ñu bëgg a organiser benn cérémonie boo xam ne sëñ daara yooyu ñu doon formé danañ te daje ak ñoom jox leen seeni diplôme. Waaye borom daara yooyu nga xam tam Touba ci kanam jàpp ne leen defal leen ay wanag, ñi mu defal leen ay mbaar, ñi mu defal leen yeneen, ñoom itam ñu daje ak ñoom jox leen seeni caabi, wane liggéey bi itam jébbal leen seen liggéey. Incha allahu ñu ngi ko jàpp dimanche bii di ñëw tolloog le 27 septembre incha allahu, di ko amale ci kër Sëñ Touba gi nekk ci Daarul Mannaan. Ñu ngi ci woo ñëpp bu 3 heures jotee incha allahu ci salle bu mag bi nga xam ne moom lañ fa def. Di xam le ne itam comme dañoo nekk ci benn contexte boo xam ne xaw na wuuteeg yi passé woon, ñi ngi sàkku ci képp koo xam ne mi ngi ñëw mu sàmmonteeg mesure barrière yi nga xam ne sëriñ bi digle na ko.
Di yëkkati kàddu yi cant ak kàddu yu woote, muy dimanche di dibéer di 9 fan ci weeru safar, dëppoo le 27 ci weeru septembre. Kon ñu ciy woo bokki jullit yëpp, di ci woo bokki taalibe yëpp, di ci woo borom xam-xam yëpp, di ci woo jàngalekat yëpp, sëñ daara yëpp fu ñu mën a nekk rek ci réew mi, ak képp ku yëngu ci xam-xam ak foo mën a nekk rek, nga xam ne bis bu itteel Touba ci kanam la, bis bu ñor Touba ci kanam la. Bu ñu sañoon képp koo xam ne toolub lislaam mooy sab tool, alxuraan mooy sab téere, da nga fekk ci daje boobu. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, jiital ci nag ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi moom, dëkke Touba, ndax ci Touba lees koy defee. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ci woo kilifa yi yëpp, di ci woo sëñ daara yëpp, di ci woo dongay daara yëpp, di ci woo waa Touba ci kanam gépp.